Lim nu fi wax rek mooy wàllu xalaat, mooy xam-xam dëgg-dëgg ak ngëm dëgg-dëgg. Balaa mën a am, nit ki daa jëfandikoo xelam, daa jëfloo xalaatam ci kawteefi suñu borom yi subhanahu wa taala. Su ko defee nag, ci lay doog a mën a am dëgg-dëgg xam-xam bu leer ak ngëm gu wér ci sunu borom tabaraka wa taala. Kon al ilmu al qat'i mooy ilmun al qat'i laysa yaxsulu illa bi fikratin, mooy xam-xam dëgg-dëgg daal ci Yàlla ak ngëm gu wér ak xam-xam bu leer a leer, xalaat bu wér ak jëfloo xalaat moo koy maye. Loolu la sëñ bi wax foofu. Mu teg ci wax ne itam ngëm itam noonu la, wa hakada al imaanu laysa yasduqu illa biha. Ngëm itam balaa dëgër, da nga am xalaat ak jëfloo xalaat da koy lal. Kon waaw, bayit yooyu ci loolu lay wax rek, mooy da caa teg itam ne ki nga xam ne xam-xamam ak ngëmam dafa lalu ci kaw xalaat ba gis amuk suñ borom gi ak màggam gi, kooku du yem ak ki nga xam ne daa gëm-gëm ak bëbëstal rek. Nga xam daa gaa yi dañoo gëm nga gëm rek, wala nga juddoo ci ñoo xam ne ñu gëm lañ nga gëm ñi ñoom rek, waaye xalaatoo xamoo itam fu mbir yi tege li ngay gëm. Loolu la wax foofu, mooy walaysa tasdiqun wala imaanu bihi bu'ayda al fikri ya ixwaanu ka misli limaani badihatan bihi fal awwalul akmalu. Maanaam ngëm gi mën naa baax sax, ki nga xam daa judd rek gis ay mbokkam ak i baayam ak yooyu gëm, mu gëm ne ñoom, te xamul fu mbir yi tege, xamul fu ngëm gi tege, li ñuy gëm xamul lu mu doon, kooku ngëm googu mën naa baax, waaye geere ko gën a mat, fal awwalul akmalu. Waaw, kon loolu mooy maanaam bayit yooyu. Kon foofu li ñu fi dégg rek mooy xalaat lu am solo la, xalaat lu am solo la, xalaat lu am solo la, te mooy jëfandikoo sa xel. Waaye nag bu ñu seetloo ci alxuraan, suñ borom danoo xamal ni xalaate ki nga xam ne daa maanaam xalaat daa am fooy départ daal, daa am fooy départ ak fooy tàmbalee. Gis nga ci aaya ba mu waxee ne inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari la ayatin li ulil albab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, doog caa teg wa yatafakkaruna. Fi ne ki nga xam ne dafa sóobu di def ay tudd Yàlla ak i jaamu Yàlla ba tudd Yàlla, leeru tudd Yàlla boobu dugg xolam ba dugg ci biir ruuxam, kookee nam ay xalaatam day wuutee ki nga xam ne départ gut moom di xalaat. Waaye nit ki nga xam ne départ gut buy xalaat moom daanaka boppam rek lay gis ak i bànneexam ak yëg-yëgam. Waaw, moo tax boo gisee aay bi foofu dafa jiital xalaat. Moo tax nag boroom xam-xam yi ku mel ne Imaamul Ghazali ak nit Yàlla yëpp dañuy wax ne ki nga xam ne day doog a jóg di doog a tàmbali, ay xalaatam da ko war a jëmee ci yi gën a simple, te mooy yow sa bakkaar yi bopp ak sa moy yi ngay def ak sa sikki bopp. Waaw, xool daal sa bopp ak sikk yi nga amee ak nooy fexe ba teqalikoog moom, ak sa jàngoro xol yi nga amee ak noo cay fexe ba mu set ci yow, ba mu génn ci yow. Yooyu moom nga war a jiital, boole koog di xalaat yi la war, muy farata yi la Yàlla teg nga war koo jëf, te ni nga koy jëfe xëy na ay sikk di ci dugg ak yi demee, yooyu nga war a jiital ci xalaat yooyu. Ak itam lu mel ne tey yi nga xam ne mooy tax a mucc, Imaam Xasaali ñeenti mbir la ci wax, mooy maasi yi, mooy Yàlla yi ngay def ak sikk yu sew sewaan ak farata yi nga xam ne moom la Yàlla gàll ci yow ak jaamu Yàlla yi nga war a def, yooyu nga ci jëme say xalaat. Ak itam yi nga xam ne mooy sifaatul muhlika, mooy melo yi nga xam ne mooy melo yu xol yi te muy melo yu bon yi, yu mel ni ay bànneex yi ngay topp ak mer ak nay ak rëy ak naw sa jëf ak ngistal ak kañaan ak ñaaw njort ak yu deme noonu.
Yooyu nga di ko xalaat, di xam li nga ci yor tey jéem a teqali koog moom. Ak itam lu mel ne yi nga war a melowoo ci lu baax, lu mel ne tuub ak maanaam xalaat ne war ngaa tuub, yi lay dal itam ci ay yoo war a muñit, ngay xalaat ci muñ noo koy defee, nooy fexe ba sa jikko di muñ, sa jikko di waxtu ne ngay dellu ci suñu borom ci wàllu tuub ak sant Yàlla ak ragal ak yaakaar ak dëddoo ak sellal ak yu demee noonu. Imaam Xasaali dafa wax ne kii doog a jóg foofu la war a jëmee xalaat, war a jóg rek tàmbali ca yu rëy yaa rëy nga xam ne tey mën nga boo cee génn mën ngaa bañ a mucc. Waaw, moo tax Imaam Xasaali da ko gàttal ci wax ne ki nga xam ne daal mooy bëgg a tàmbalee xalaat, li jiitu ci moom mooy an yatafakkara fi ma yuqarribuhu ila llahi fa yatihi, wa fi ma yubciduhu anhu fa yajtanibahu, wa fi dunubihi fa yastaghfira minha, wa fi ma xasuna min amalihi fa yashkurahu, wa fi shiddati adabillahi fa yatruka almaasi. Day xalaat ci li koy jegeñal Yàlla mu di ko def, li nga xam ne da koy soril suñ borom mu di ko moytu, li nga xam ne ay bàkkaar la mu di ko jéggulu, mu di ko jéggulu Yàlla, li nga xam ne lu rafet la ci jëfam mu ci sant Yàlla te ñaan Yàlla nangul ko ko, li nga xam ne nag ay moy la mu di ko moytu kem kattanam, tey xalaat ci mbugalum sunu borom ak nam tawe. Kon yooyu mooy xalaat yi nga xam ne képp koo xam ne day tàmbali xalaat daal, yooyu mooy kii. Bu ko dee yooyu nag boo ci xalaat da lay jural ngëm gu dëgër. Xalaat moom ci dox yi ni nit ñu baax ñi ci la bokk, daa mënta ñàkk, daa mënta ñàkk. Waaye nag mutasawwifa yi xalaat yi ñuy wax bokkut ak ñu bare bare li ñuy tuddee xalaat fii. Xam ngeen ne ngeen ko xamee rek, ngeen ko xamee rek, neen ko xamee rek dafa maanaam xel dafa am lu ñuy tudde xel ci doomu aadama. Doomu aadama dafa bari yu nekk ci biiram. Am na lu ñuy tudde bakkan ci moom. Loolu nag bu dee nit Yàlla yi niñ koy xamlee mooy dañuy wax ne bakkan mooy wet gi nga xam ne mooy doxal sa jëmm ji nii, nga xam ne mboolem ay mer ak bànneex yi yooyu noonu fi ñu ne ci yow, loolu bu àndee mën nañu tudde bakkan. Nag ak wet la ci ruux, waaye bokkut ak ruux ba tey, maanaam ak wet la ci ruux. Dañuy wax ne xol dafa am ñaari anam, am ñu ne bakkan bi moo am ñaari anam, genn wet goo xam day daa janloog ruux gi, genn wet goo xam daa janloog jëmm ji nii. Su ko defee nag wet gi nga xam ne moo janloog jëmm ji, foofu la ko seytaane yi dikkee. Su ko dee digal yu bon yi, nañ génn fii. Dama ne nañ génn. Genn wet gi nga xam ne moom la koy seytaane dikke mooy wetu bakkan gi, comme noonu ñu ko wax, ñoom nit Yàlla yi loolu la ñuy wax. Ruux itam wet ga nga xam ne moom moo janloog bakkan bi googee, fa la ko malaayka mi dikke. Malaayka mi bu ko dikkee lu baax rek lay digle, seytaane moom lu bon rek lay dikke. Iblis nag yitteem mooy di la jéem a digal lu bon ak di la jéem a topploo bànneex. Boo mosee bànneex yi nag, léeg-léeg da ngay topp mbirum bakkan mi rek ak wet gi nga xam ne moo féetewoo jëmm ji, fàtte wet ga ca des. Su la Yàlla naree dimbali nag, malayka mi yam lay digal ca wet ga féeteeg ruux gi, yooyee ngay topp. Su la Yàlla naree dimbali dëgg dëgg nag, ruux gi day am leer gu ca bàyyi ko rek ñëw ci bakkan bi. Bu ko dee nag loolu leer, maanaam leer googu yi moo lay jural nga yëg bànneexi ruux yi ak bànneexu suñu borom tabaaraka wa taala. Xijaab bi nga xam ne moo dox diggante sa jëmm nag ak ruux googu, loolu moom booy faatu moom la ñuy dindi. Fa kashafna anka ghitaak, nga xam ne maanaam ñi am fatxu ci àdduna itam, nit Yàlla yi am fatxu itam, baaraas boobu la ñuy dindi.
Ci ñoom. Léegi nag bakkan bii nag dafa bari yu ko composé. Ne li ñuy wax xayaal, muy jeeñeer, imaginer loolu monde la daanaka bu kenn xamul fu mu yem ci biir doomu aadama. Monde bu am solo la, ab adduna la daanaka, boo ab adduna boo xam ne xayaal yu bare nga ci. Waaye nag dafa am nag lu ñuy tudde fikr nag ak aqal, mooy li ñuy tudde xel ci noonu rek, nga xam ne yuurub doomu aadama fa la ruux gi ak bakka ruux gi foofu lay def fenkat yi muy fenkat, maanaam mu jur li ñuy wax xel. Ni ma ko waxee lu bare bari, kon xel yuur gi foofu la xel di foofu, maanaam li ñuy wax xel foofu lay feeñee, waaye lépp nag ca cosaan la, ca ruux lay dellu. Su ko defee nag jëmmi xel moomu nag buy doog a dugg àdduna fi ne, doom gone yi nga xam ne dañu doog a judd fi ne, ñoom seen xam-xam bépp day bawoo ci xam-xam xam, maanaam ilmu laduni wa xam-xam ba ruux am ba jógee suñ borom. Waaye bu yàggee ci àdduna bi gis yi ak yi muy gis ak yi muy jànkonteel, yooyu lay amaat beneen xam-xam boo xam ne fii la koy xamee. Loolu léeg-léeg moo koy fàttaloo xam-xam yu njëkkee sax. Bu ko defee nag do nit yàlla ñoom dañoo xam ne boo fexee ba yeexaat xol gi, maanaam yazkuruna li aaya bi wax, alladina yazkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, mooy ñi nga xam dañuy bari tudd yàlla, wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, maanaam ñooñu bu ko defee buñ ca noppee doo ko caa teg nag di xalaat nag ci màggu suñu borom tabaraka wa taala ak mbindeefi suñu borom yi. Loolu juralaat leen nag yeneen i xam-xam yoo xam ni mooy jur maarifa. Sëñ bi wax na ko ci Masaalikul Jinaan, Imaam al-Ghazali day wax ne maarifatu billahi leen rek moo koy maye, mooy xalaat. Unsu billahi nag moom zikr moo koy maye, zikrullahi subhanahu wa taala. Bu ko dee nag mu am benn sew-sew, mooy nit ki su xasee màgg ba jànkoonte ak àdduna ba ay xam-xamam soppiku, nga xam ne léegi daanaka doonatul ruuxu kese, léegi bakkan boobu yi dugg na ci àdduna ba dëkk fi ba miin ko ba nga xam ne yam xamoon njëkk muy dëkk àdduna yëpp fàtte na ko. Maanaam ruux gi moom daanaka doxalatul yaram wi, daanaka bakkan bee koy doxal. Ni ma ko waxee léegi yaakaar naa compliqué wul. Nit yàlla noonu rek lañ koy waxee, dañuy wax ne bakkan dafa am ñaari wet, wet gu féetewoo ak ruux gi ak wet gu féetewoo ak jëmm ji nii. Moom nag mooy doxal jëmm ji. Su ko defee nag saa yoo xamee ni maanaam gën naa yittewoo wetuk ruux ga, bu dee leer yay bàyyi ko ci ruux gi mooy toq ci xol bi, di toq ci jëmm ji. Su ko dee loolu it mooy toq ci xel mi itam ak xol bi. Léegi nag wax ne niñ ko waxee léegi itam mooy jëmmi malaayka mi nga xam ne moo lay sa aw yow, ndax suñ ba yonte bi da wax ne jëmm ju ne am na ñaar malaayka moo xam ne moo nekk ci wetam di ko di am lu muy sotti ci xelam, ak seytaane soo xam ne itam dafa nekk ci wetam di am lu muy sotti. Seytaan nag ci wetu gi féeteeg jëmm ji moom la lay dikke, di la jéem a bëggloo bànneexi àdduna yi xew ci àdduna. Boo ko toppee nag day mujj da ngay fàtte wet gële, nga xam ne moom wet googu day mel ne dañ ko sàkk moom. Su ko defee wetu bakkan gi nag, bakkan nag dafa am ay système yu bare bare yu ci ne, ni ma ko waxee léegi. Am na xel moomu ci la ne, xol foofu ci maanaam foofu la féete, donte xel xol itam yooyu dafa yuy duggaloo yoo xam daanaka kenn mënu ko expliquer. Nit yàlla yi dañ la koy wax waaye du lu ñuy mën a expliquer ba mu leer dëgg-dëgg. Mbir ruux moom lépp lu ci aju daanaka mën na su ko expliquer nit ki ba mu leer, loolu moo ci am. Waaye moom wetu bakkan moom ñun ñëpp xam nañ ko, ak jëmmi doomu aadama rek mën nañ ne fii bànneex yi daje ci moom ak bëgg-bëgg yi ak xemmemteef yi, foofu la ñuy tudde bakkan li ci ëpp. Loolu itam bu ñu ko boole xel mi itam ci moom it lu ci ne dafa am zahir ak biir ga nga xam ne moo aju ci wàllu ruux. Su ko defee nag jëmmi xel moomu dafa am ay liggéey yu muy def. Mooy xel mooy xalaat, day def tafkiir. Waaleykum salaam. Xel mooy xalaat, day def tafkiir, waaye mooy def li ñuy wax tadakkur, mooy def li ñuy wax itam tadbiir. Ñett yëpp fonction xel la, te mooy day xalaat di fàttaliku itam.
Lu weesu mooy lépp loo xam ne mas na koo dégg mbaa mu gis ko, am na fu mu koy denc ci biir yuur gi. Su ko defee loolee, saa yu demee ba gis lu ko nuru, da koy fàttalikuwaat, natt loolee ci lu yees li. Loolu ci anam gu gaaw la koy def nag. Mboolem loo gis rek fi ne daanaka liggéey yu bari la xel mi def ngir xam lii nga gis ni tey, te da koy booleeg yam njëkkoon a gis rek lay fàttaliku. Moo tax dafa may dencukaay yu bari yoo xam ni ci yuuru doomu aadama da koy dencal la weesu woon lépp. Lu ñuy wax tadakkur, loolu ci fonction xel la. Am itam lu ñuy wax tadabbur, yëpp xel da koy def, mooy seetantal. Waaw, yooyu nag foofu la doomu aadama wuute ak yeneen mbindeef yi ci kaw suuf. Yeneen mbindeef yi ci kaw suuf seen xel mënuñu koo jëfandikoo noonu, mooy di xalaat ak di seetantal ak di fàttaliku la weesu woon masalan, ni ko doomu aadama ma ne ñoom àgguñ ci ma ne ko noonu. Waaye mu am benn sew-sew, mooy nit Yàlla dañuy wax ne Yàlla li tax bàyyiwul nit ñi ñu jëfandikoo, nga xam ne seen xel rek la ñuy jëfandikoo ngir mën a koo jaamu ak dox wuti ko, mooy ne xel yi dañoo wute. Kenn ku ne fa ngay xalaat jëme daa wuteeg sa morom, kenn ku ne fi ngay départ di xalaat daa wuteeg sa morom. Maanaam xalaat yi daa wute dal. Te tey léeg-léeg nit ki li baax fi moom ak li rafet ci moom, boo demee ci ñeneen nit du rafet ci ñoom, du baax ci ñoom. Moo tax ci Alxuraan suñu borom bi mu waxee yowmal xiyaam, su waxee ñëpp kenn ku ne yowma yaqumu ruuxu wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna illa man adina lahu rrahmanu wa qaala sawaaban. Sawaab mooy li jub fi yow, moom la doomu aadama yëpp am. Kenn ku ne am na loo xam ne moo jub ci yow ci say xalaat, waaye xàqu nag muy dëgg nag, dëgg dëgg moom suñu borom rek moo ko jagoo. Waaw, qawluhu alxaq wa lahu lmulk ak wallahu yaqulu alxaq wa huwa yahdi sabil. Maanaam Yàlla rek moo mën a wax dëgg-dëgg wér wér. Ak ki nga xam ne nag ni ma ko waxee, ruuxam dafa dund ba not jëmm ji ak bànneexi bakkan yi nii, ba nga xam ne xalaatam ak yépp mbirum suñu borom ci lay jëm. Kooku itam Yàlla dana ko jox ak dëgg goo xam ni léppam day dëggu, léppam day wér, ay waxam it noonu lay mel. Mi ngoog. Kon léegi nag doomu aadama ngir mu xam dëgg nag, ngir mu xam dëgg kon day jafe, ndax ginnaaw moom xelam mën na koo jëfandikoo, waaye mën na koo yóbbu itam ci lu baaxul. Parce que tey booy xalaat mbir fa ngay déparé da ci am solo, mën na laa tax a xam dëgg gi ngay wër, waaye boo déparé départ bu baaxul mën ngaa àgg feneen fu bokkut ak fa nga bëggoon àgg, mën ngaa xam lu bokkut ak, maanaam lu bokkut ak dëgg gi nga xam ne moom nga doon wër. Foofu li may wax leer na am déet? Fi ne ci société yi jullit ñi dafa bari yoo xam dafa ñaaw ci ñoom. Fi ne tey mbirum ngóor jigéen ma masalan, mbirum góor jigéen jullit ñëpp dañ ko rag lu mu ñaaw lool, waaye boo demee ci yenn dëkki tubaab bi ñoom loolu defuñu ko jafe-jafe, ndax seeni aada ak seeni cosaan yooyu nangu nañ ko. Dañ jàpp ne ñoom nit ku ne am nga liberté xëy na nangam, waaye loolu noonu ci li diine yi du jullit rek, waaye chrétien ñëpp dañ ko ñaawal. Nga xam ne bët ki koy def sax bët bu ñaaw lañ koy xool fi ne. Fi ne suñu société yi kenn ñi mu fee def yu mel noonu di ko fësal wala nit ñi xam ko, da ngay tuxu mbaa nga dem feneen. Bu dee nag ci réewi tubaab yi moom loolu ñaaw fa. Li ma bëgg wax mooy nit ñi dañoo wuute liñ jàppee li wér ak li dëgg ak ni ñuy gisee mbir yi day wuute. Moo tax nag foofu nag la suñ boroom nag defal nu nattuwaay boo xam ne mooy misaan bi. Misaan bi mooy sharia. Yabal nay nit jox leen leeru njub ak yoon woo xam ni ci la ñuy natte lépp, mooy làmp bi nga xam ne ci ngay natte, mooy balance yi nga xam ne ci la ñuy natte lépp, te mooy sharia. Moo di wax ne wassamaa rafaaha wa wadaa al mizan alla tatagaw fi l mizan wa aqimu l wazna bil qisti wala tuxsiru l mizan. Maanaam suñ borom ginnaaw noonu suñ xel yi mënta dox ba gis dëgg dëgg dëgg, mu jox nag nattuwaay boo xam ni balance yoo xam ne ci lañ natte mbir yi, muy sariya. Lépp lu dëppoog sariya loolee lu baax la, lu dëppoog dëgg la. Lépp loo xam ne juyoo na ak sariya loolee dégg nga dëppwut ak dëgg, dëppwut ak itam bëgg-bëggu maanaam la wér dëgg-dëgg. Xaw ma li ma wax yaakaar naa leer na, yaakaar naa li ma wax leer na. Mooy jëmmi xelum doomu aadama, xalaat ci lislaam dañ ko digle lool, waaye xelum doomu aadama kese Mënta yóbbu boppam, faaw mu am niit lu koy niital yoon wi. Fi ne tey say xel, sa xel mën nga koo jëfandikoo. Fi ne tey ci misaal, gis ngeen waa Makka, yonente bi alayhi salaatu salaam ba ko Yàlla yónnee ca Makka, ñoom waa Makka dañ doon jaamu ay xërëm, dañ def seeni xërëm toog di ko jaamu, te ñoom loolu dañu jàppoon loolu rek mooy dëgg. Yonente bi sax fi ne ñoom contre gañ contrôle lépp daa dëggoon ci waa Makka, fi ne jàpp ne kii nii dafa bëgg indi lu yees lu bokkut ak li fi maam yi bàyyi woon ak li nga xam ne moo wér, ndax xërëm yi moo wér. Seetlu nga nag wax tey boo demee ci chrétianisme masalan, chrétianisme ña ci ne dañ koo gëm lool. Fi ne nun dañ ñoo bëgg a dañuy yónnee ay nit sax, ay mubashirun yoo xam ne ñëw fii ngir génn nu ci lii ne ngir ñu dem ci chrétianisme, ndax jàpp nañu loolu rek ay dëgg. Nga xam ne moom gis ñu leneen, te lii ñuy wax ci lislaam lu ci bari dañ koy jéem a xam argument yi yëpp, waaye teewul lee lañ jàpp ne mooy dëgg. Juif yi noonu, boo demoon ci perse yi masalan, ñi doon majus yi nga xam ne jaamu sawara, ñoom dañuy jàpp ne loolu rek mooy dëgg, te dañ la koy firil nag. Ñun niñ koy waxee ni waxin woo xam ni du yanu maanaa, ñoom bu ñu la ko firilee day yanu maanaa ci ñoom. Ne nii rek boo demee Inde bari nay diine yu fa ne yoo xam ni ay li ñuy wax hindosiya ak bouddhisme. Boo demee fu mel ne Siin am nay diine yu bari moom lu ñuy wax taoïsme, tawiya ak confucisme, comme confuciya lañ koy wax ci arab. Waaye diine yooyu ña ca ne léeg-léeg ay 300 yàlla la ñu am, waaye dañ la koy waxal ci xel. Fi ne tey ñu bari fi ne ci tubaab yeeg ñii fi ne ñoom lañ gën a nongul ci nun lislaam. Fi ne masalan bouddhisme fi ne tubaab yu bari moom lañ gën a nongul fi ne ci diine yi, suñ diine yi fi ne, ndax nañ koy firee day xaw a dëppoog ñoom seen xel ak seen dundin ak niñ gisee mbir yi ak li lay may maanaam jàmmi biir ak yu dem noonu, yooyu noonu lañ ko xalaate. Kon xelum doomu aadama kese mënta dox ba xam dëgg ci moom kese, li fekk faw mu am dégg nga am ndimbal. Ndimbal li nag mooy wax yug suñ borom gi tabaraka wa taala. Fi ne tey masalan kii jaamu Yàlla rek lu mel nan da koy dal, mooy léeg-léeg ay mbir toq ci xelam yoo xam ne yii Yàlla xamal ko, moo xam yi ay mbir toq ci xelam yoo xam ne xam-xam lay doon yoo xam ne moom day jàpp ne loolu rek a wér fi ne masalan. Waaye boo jàngee alxuraan rek gis ne lii nii am na maanaam la ma jàppoon wérul. Fi ne loolu moo sànq nit ñu bari sax ñoo xam ne dañuy dox ci yoon Yàlla, nga xam ne dañuy dem ba gis ay mbir, gént ay mbir, mbaa ñu gis ay mbir yoo xam ni dañ koy jàppe ne lii moom mooy dëgg gi nga xam ne dara mënu ko tebbi. Waaye loolu de maanaam buñ delloo ci alxuraan rek gis safaan ba, nga xam ne ba ñoom dañ war a bàyyi lañ jàpp. Moo tax nit Yàlla yi di wax ne yow bu fekkee ne da nga am xam-xam bu yees, moo xam da nga ko gént wala kii wala luñ la xamal, da nga koy natt ci àndaari sariya rek ak alxuraan ak sunna. Suñ dëppoo nga xam ne loolu lu dëppoo bëgg-bëgg suñ borom la, dégg nga. Su fekkee dëppoo wuñ nag nga xam ne loolee moom mbirum seytaane la wala feneen la jóge wala boog baaxul. Mi nga kon loolu laa bëggoon wax ci xalaat. Xalaat kon lu am solo la, waaye am na yoon. Yoon wi mooy doomu aadama ngir moom kese mu wéet gis dëgg, loolu dafa jafe. Moo tax sunu boroom ci yërmandeem mu tegal nu fi yoon woo xam ne ak nattukaay boo xam ne lépp li ngay xalaat ci nga koy moom nga koy lëkkaleel. Saa yu dëppoo nga xam ne li nga xalaat jub na, soo xamee ne dëppoowut nag nga xam ne li nga xalaat da nga jubut. Loolu sunu borom wax na ko ba tey ci alxuraan: fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasul wa ma xtalaftum fihi min shay'in fa xukmuhu ila Allah wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyaratu min amrihim. Nga xam ne kon yow li ngay xalaat lépp ak li toq sa xel ngir nga xam ne lii wér na ak jub na ak dëgg la, lëkkale kook alxuraan ak li rot ci alxuraan. Su wéree rek nga xam ne yow sa xalaat bee baax. Moo tax kon du jegee ni ñëpp la seen xel nekk xel mu sell. Ne léeg-léeg ñu wax la fii ne la yii tegtale amuk suñu borom gi, xel mu baax wala mu sell wala mu jub, mu xel léeg-léeg mu dëng, léeg-léeg mu yàqu, léeg-léeg mu ëppal, léeg-léeg mu yées. Xel ay feebar da koy dal, ni muy feebar ni muy dara yaram wi ak xol ak yooyu noonu la koy dale. Xel moomu nag li la koy xamal rek mooy mu làngoog alxuraan ak sunu Yonent bi, maanaam mu làngoog waxyu gi mooy sariya.
Waaye bu juyoog moom nag, xam ne xel mi am na jafe-jafe. Waaw, ne tey bi ñuy waxtaan ci fan yee, bu ngeen seetloo, waxtaan nañ ay mbir yu bare bare ci tegtal yoo xam ne day tegtale amuk suñu borom gi, nga xam ne ñun ñëpp dañoo maase moom ci ne lii moom mënta, maanaam li muy tegtale mooy Yàlla kese daa am rek. Moom mu jullit ñi gëm adduna bi mën nañ ne sax bu dee 100 moom 90 yi fi ne nii loolu moom lañ jàpp amuk suñu borom gi. Waaye am na ñoo xam ne même argument yooyu la ñuy jël départ ci gis safaan ba masalan. Mooy ñooñu seen xol, seen xel moo dëng. Kon loolu lu am solo la, mooy sunu xel yi nag des ci war a xalaat. Waaye li ngay xalaat nag lu mu la génneel, natt ko ci sariya ak ci àndaari, dégg nga, wax yu sunu borom gi mooy alxuraan ak sunna. Ndax wax yu googu mooy leeru gi nga xam ne mooy gindi xol, mooy gindi xel yi, mooy gindi doomu aadama yi. Sharaa lakum min ad-diini maa wassa bihi nuuxan walladi awxayna ilayka wa ma wassayna bihi ibrahima wa musa wa isa ibn maryam an aqimu diina wala tatafarraqu fihi. Yooyu wax na ci yu bare bare yoo xam ne nga wane ne jenn diine ji moo fi mas a dine, muy genn leer gi rek, muy benn làmp bi nga xam ne mooy niital xel yépp, di niital. Te loolu leer la moom. Suñu borom wax na ne sharia ak alxuraan sunu yooyu leer la, lislaam ak leer la goo xam ni mel ne bu bërëb bi lëndëm rek, guddi gi nii muy lëndëmee nii, làmp bi nga xam ne mooy génn nit ñoo xam ne fee mooy dëkk ba, noonu la sharia mel ci adduna bi. Yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula salaam wa yuxrijuhum min adulumaati ila nuuri bi idnihi. Waaw, lëndëm gi mooy lépp lu juyoog ndigalu Yàlla, lépp lu dëppoog suñu borom nag. Loolu suñu borom wax na ba tey ne kon sharia ak leer la goo xam ne ci la xel yi di gindikoo. Ya ayuha nnaasu qad jaakum burhanu min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubinan. Wax na ci lu bare bare. Qul man anzala alkitaba alladi jaa bihi Musa nuuran wa hudan linnaas. Yooyu yaakaar na ay yi bari na ci lool. Waaw, kon loolu lu am solo la, mooy doomu aadama yi seen xeli bopp yi buñ ko toppee dañuy sànku. Ndax doomu aadama ci moom ngir mu gis dëgg da ko jafe. Ndax ni ma ko waxee léegi, seytaane da ko seq ak malaayka. Su yonte bi daa wax ne képp ko, maanaam daa wax ñaar, mooy lammatu seytaan ak lammatul malaki. Mooy seytaane si daa am lu muy sotti ci sa xel, yi toq sa xel ni yooyu dafa wute. Léegi yenn yi seytaane ko ci sotti, yenn yi malaayka moo ko ci sotti. Léegi nag yooyu yow doom nit Yàlla ne dañuy dem ba xàmmee ñaar yooyu, xàmmee seytaane si ak malaayka mi, di gis sax malaayka mi buy sottee, malaayka mi sax dañ koy gis, loolu lépp dañuy dem ba gis ko. Waaye nun simple yi xam nga loolu mënuñ ci, xamuñu ko. Ay xalaat day jekkee rek toq ci yow, mën naa nekk xalaat yu nuru yu jub sax fi ne. Waaw, fi ne mën ngaa nekk di jàng, nga jekkee ay xalaat toq ci yow ne daal man daal, ñi daaw ginnaaw maa ngi góorgóorlu jàng nii, loolu sax baax na, waaye naa dem ca koñ bale di leen defali leçon wala di leen jàngal. Yaa ngi dégg? Xam nga loolu xalaat bu baax la. Fekk yow ubbi nga buntub li nga amoon ci waxtu moom fi ne yaa ngi ko tàmbali wàññi moom, ndax da nga ci jël tey bu muy tudd ñaari waxtu yoo xam ne ca njàngale mee nga koy def, te la nga ci war a jàngale masalan war nga koo waajal, nga xam ne yaa ngi wàññi waxtum njàng mi moom. Boo demee masalan ñu tàmbali di la jox ay xaalis ak ay weccet, nga gën a fonk loolu, mën nga mujj njàng mi nga doon jàng fii de man nga ko bàyyi. Li ma bëgg a wax mooy léeg-léeg moom buntu yoo xam ne day ubbi ko ci yow, buntu yu baax lay doon lay nuru, waaye mën naa am ay sikk yoo xam ne mën naa dem ba yàqal la. Waaw, seytaan loolu yëpp. Léegi nag kon doomu aadama xelam kese ak xel yi kese rek buñ ko toppee dañuy sànku. Kon suñu borom wax: wa in tuti akthara man fil ardi yudilluka an sabilillah. Kon suñu borom wax na ko ci bëri bëri. Bu ko defee kon képp koo xam ne ay xalaatam dëppoo wut ak lislaam ak li Yàlla digle ak li Yàlla bañ, kookee bul jàpp ne ay xalaatam jub na. Loolu mooy sunu nattuwaay noonu jullit. Waaw, mooy képp koo xam ne la muy xalaat ak la muy def lépp dëppoo wut ak alquran, dëppoo wut ak sunna si Yonent bi, jàppal ne kooka ay xalaatam jubut. Loolu mooy gàttal gi. Mooy lu suñu borom wax ne: wala tuti man aghfalna qalbahu an dikrina. Waaw, ñi nga xam ne bay wuñ xel Yàlla, wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furuta. Ñi nga xam ne bay wuñ xel Yàlla, boolewuñ Yàlla dara ci seen mbir, ñooñu bul dellu ci ñoom, bul jëfandikoo seen xalaat, jàpp ne seen xalaat jubut. Ak lum xam nga léeg-léeg mbir dana rafet ci ay nit, Ñu wax ko ay baat yoo xam ne surtout fi ne jamono ji léeg-léeg gis ay ñoo xam ni ay baati tubaab lañ lay wax yoo xam ne day neex ci ñoom ak ñañ koy waxal, te fekk baat yooyu fi ne masan wérut, loolu day am. Waaye nag masan waxin wañ koy waxee ak baati tubaab yi, koo xam dafa am complexe ci ñoom day tàmbalee nongul ñooña fi ne. Loolu day am lool. Day wax ne fi ne tey masalan mbiru ngóor jigéen mi wax ni ña koy défendre ca réewu tubaab yi ñu wax ne liberté doomu aadama nangam nangam, fekk liberté liberté, waaye loolu moom taxul mu baax. Góor jigéen moom, maanaam li ñuy wax ngóor jigéen, loolu moom mënta baax moom benn yoon ci nun suñ xel boog noonu ak suñu gisee ak ni lislaam gisee. Moo tax li ma bëgg a wax mooy léeg-léeg ab xalaat rafet ci kaw baat yi ñuy jëfandikoo rek ak yañ koy waxe, te fekk loolu xalaat bu baaxul. Mbirum ngóor jigéen moom may wax noonu fi ne boo seetloo ca jamono yi Sayyiduna Luut, xam nga ne jamonoom la, ca la mbir mooma feeñ. Booba dëkk ba nga xam ne fa la feeñoon, booba mbirum góor jigéen foofa moo fa yewute. Ak yewute dëgg-dëgg mooy ku cay ànd, waaye koo xam ne àndu ci fi ne kooku fi ne tey maanaam xelam ne yewwut daal, loolu lañ jàppoon. Ndax société bu doon day am ay mbir yoo xam ni ku koy def kooku mooy ki yewu, mooy ki dëppook jamono, waaye ku ko deful fi ne dëppook jamono wax yewwoo. Te booba ñoom ci digg penc yi lañ daa def, góor ñi góor ñi di sëy. Xam nga loolu moom du loolu moom mooy li gën moom, loolu nun mënuñu ko dégg sax noonu. Waaw, loolu moom bokkut ci ak yewwute, bokkut ci mbaax. Waaye ñoom booba dafa moo doon seen lépp. Waaw, fi ne tey fii nii rek léegi la, waaye am na jamono yoo xam ne fi mu ne ki nga xam ne day tux ni fi ne kooka day moom lañ jàpp ko yow ko civilisé te tux moo te loolu jamono yooyu fi ne weesu na moom. Fi ne ba ci ñi nga xam ne ñooy président yu yàgg yeeg ak yooyu noonu sax, boo gisee ñenn seen photo yi ci koo xam ne day ŋàbb gënn goo xam ne day gudd gudd ba jamono jooju loolu moo doon ak yewute, nga xam ne tey ku ko def yaa ngi civilisé, da ngaa civilisé, da nga am yeewu, da ngaa dëppoog jamono moderne. Fi ne boo ko seetlu ci jamono Hitler, président yeeg ak nit ñoo ñañ ca daa tudd ñooñu ba ñu ci ba dañuy gis koo xam ne ñu def gënn goo xam ne day gudd tamit. Loolu fi ne weesu nañ ko moom, loolu moom fi ne dug yewute moom. Mi nga kon lépp loo xam ne daal nit nekk na ci ay xalaat, jàppal ne la ca lu ci dëpp wut ak alxuraan mooy nattuwaay bi. Loolu mooy li gën a wóor fi ne. Léeg-léeg mbir mën naa rafet sax sew ci sa xel nii te fekk baaxul ndax dëpp wut ak alxuraan. Loolu kon mooy nattuwaay bi. Loolu lu am solo la fi ne ci wàllu xalaat. Boo ko xamee di nga mën a nag départ fu la neex mën nga ca xalaat. Waaw, ba mu des yi nga xam dinañ ko wax léegi ci ay sete, waaye xamal ne xalaat moom su dëppoog suñu borom rek ak li mu bëgg jeena boobu xalaat bu jub la. Waaye bu fekkee dëppoowut ak nag waxi suñu borom ak bëggam ak wax yu gi fu mu mën a jóge ak ku ko mën a wax, du xalaat bu jub. Fa arid amman tawalla an dikrina walam yurid illa al xayaata dunya. Tey ci misaal gis nañ ci léegi sax mi ngi tàmbalee fee jóge, waaye li ñuy wax communisme. Communisme am na jamono yoo xam ne moo fi ne. Fi ne tey boo gisee Sénégal parti yi fi njëkk a tàmbali ay parti communiste la yoo xam ni dafa am jamono yoo xam ne ci àdduna bi communisme moo doon lépp daanaka, ndax dafa tegoon ci xalaat yi li ñuy wax at taarixiya al jadaliya lañ koy wax ci arab, mooy marxisme. Li ñuy wax marxisme ay xalaat la yoo xam ne fi ne nii moom ni amatul moom, maanaam fi ne nii woyof na daal, fi ne daanaka tur waa fa des waaye amatul. Mooy nit ñoo xam ne seen mbir bokk na ci la fondement seeni xalaat mooy jàpp ne yàlla amul, li am mooy matériel bi, mboolem loo gisul rek amul. Wax dëgg ca Russie nga xam ne foofu la fa lañ àtte. Am na benn waaye bu doon jàngale ci école boo wax baat boobu, ñoom loolu dañ ko doon wax mooy lépp loo gisul rek jàppal ni amul. Ne leen gis ngeen miir bi, ñu ne waaw, mu ne kon miir bi am na. Gis ngeen nangam, ñu ne waaw, ñu ne gis loolu am na, ñu ne yàlla gis ngeen ko, ñu ne gisuñu ko, ñu ne kon am na. Benn xale ci ñi mu doon jàngal, loolu xam yàlla ko def rek tawfeex yàlla, xale bi ne est-ce que gis ngeen xelum jàngalekat bi, ñu ne ko déedéet, mu ne kon amul xel, amul xel, ndax gisuñu xel, xel kenn gisu ko. Communisme boobu nag li ma ci doon wax sax mooy fi Damay wax ba fàtte sax la taxoon may wax dëgg rek, waaye li ma bëgg a wax mooy li ma doon wax kon daa mel ne mooy ñoom seen xalaat yooyu, communisme ak taarixel jadaliya ak économie bi, ñoom niñ ko gisee, maanaam communiste ak suyu'iyya al uzma boobu nga xam ne dañoo xam ne ci la lépp jëm, yooyu yëpp fi ne tey adduna bi weesu nañ ko. Tey jamonoom ca ginnaaw nekkoon na loo xam ne daanaka moom rek moo fi nekkoon, ba nga gis ne mboolem jàngkat yëpp ku ci bokkutoon day jàpp ne bokkul ci dara. Waaw, mooy loolu daal mooy waaw kay li ma bëggoon wax sa dëgg-dëgg mooy ñu ci bari ci ñooñu ña ca duggoon, boo seetloo xale yi ci jëkk a dugg ñu ci bari bëgg a topp seen bànneex rek moo leen ca dugal, ndax diine da leen di tënk. Xam nga diine day aaye xool jigéen joo xam ne tey tëkkoo ko te da wala mu xaraam loola yi dema noonu, dafay aaye lu bare bari, naan sàngara yooyu yëpp da koy aaye. Yooyu nag ñoom buñ ko toppee seen bànneex duñ ko mën a dunde nam leen neexe, te buñ duggee ca yéene xalaat yi dañuy libéré, nga xam ne tey dara duñu am benn frontière, lu leen neex def, lu leen neex xool, lu leen neex wax, lu leen neex kii, ndax dañuy wax ne Yàlla gën a amul moom. Ñoom fii rek dund gi fi ne, dund gi la ñuy kii. Mooy li suñu borom wax fii rek: fa a'rid amman tawalla an dikrina wa lam yurid illa alxayata dunya dalika mablaguhum min al ilm inna rabbaka huwa a'lamu bi man dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bi man ihtada. Mooy ñi nga xam ne adduna rek moo leen ñor, ñooñu duggewuñ ko ci xam-xam, xam-xam lalu ko la ñuy def, waaye bëgg a dund seen bànneex moo kii. Moo tax suñu borom wax ñu ne ñooñu bu leen leen topp ci benn xalaat, bu leen ànd ak ñoom ci wenn yoon. Su ko defee nag leer googu kon mooy leerug sariya. Am na geneen leer nag goo xam ne moom leer goo xam ne gu Yàlla sotti ci xol lay doon moom, te mooy li mu wax ne fa man yuridillahu an yahdiyahu yasrax sadrahu lil islam wa man yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan xarijan ka annama yasaadu fi sama. Maanaam loolu suñu yonte bi ba mu koy leeral dafa wax ne ak leer la gu Yàlla sotti ci xol bi, boo xam ne ci lay xàmmee dëgg ak fen, ci lay xàmmee li wér ak li wérut. Leer googee nag loolu mooy leeru suñu borom gi nga xam ne moom la wax furqaan, yaj'al lahu furqaanan wax ci alxuraan, maanaam furqaan lay doon goo xam ne ci ngay teqale diggante dëgg ak fen. Kon xalaat yooyu ma ci wax nii ci am solo la te mun ci ñàkk. Bu ko defee nag sëñ bi kon dafa wax ne moom xalaat moom yi nag boo xamee liñ ci wax nii, ginnaaw ba nga xam ne xalaat moom dara ëpp ko solo. Wa axbaru bi annahu afdalu min ibadati dahri bila xulfin yaain, maanaam wax nañ ne dëkki jaamu Yàlla loolu toog ay jamono yu néew xalaat ci ba gis dëgg, nee na suñ Tuubaa wax loolu moo ko gën. Maanaam xalaat benn waxtu rek moo ëpp daraja, ëpp tuyaaba, dégg nga, dëkki jaamu Yàlla joo xam ne anta xalaat. Xam nga ñu bare ci noonu ñi da ngay judd rek fekk say waajur nekk jullit, nga nekk jullit, ñu yóbbu la ci daara ji ngay jàng, soo noppee di def ni gaa yi def, waaye mbir yi xalaatoo ci, xamoo lu xew, maanaam li ngay def ni tegul ci kaw ak xam. Jaamu Yàlla gu mel noonu nag la sëñ bi wax ne maanaam gu tegu ci xam ak xalaat ba gis dëgg moo ko gën. Loolu nag sëñ bi wax na ci lu bare bare ci Masaalikul Jinaan. Am na feneen wax na feneen sax ne maanaam min anfasil asiyaa yi amma tafakkuru fa aydan qad ata min anfasil asiyaa yi, mooy boo bokk ci ëpp solo moom xalaat. Xalaat lu am solo la. Wax na itam feneen ne maarifa billahi ci lañ ko mën a amee. Mooy li wax ne wa qaala fi l ixyaai xud tabyini inna nihayata thimaari diini fi hadi dunya xusulul maarifa wal unsu billahi dikran faarifa wal unsu min baadi dawaami dikri amma taarufu fa baada al fikri. Mooy dafa wax ne diine, meññatum diine, diine li muy jariñ, li nga xam ne moom lañ ciy jële lépp ñaari mbir la, mooy wétli ko Yàlla, unsu billahi taala, ak maarifa billahi taala. Maarifa billahi taala nag xalaat ci lay juddoo, xalaata ko jur. Waaye xalaat nag ci anam gi ma waxoon léegi mooy alladina yata ko suñu borom wax ci alquran, yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna, doog a ñëw. Xalaat boobu nag moo ñu xalaat ni comme ni nga gis ñu kenn ku ne na muy xalaat rek, nga xam ne mën naa àgg foo xam ne du bokk ak fa ñu war a àgg, ndax yoon yam koy jaare la. Su ko dee ak ñaar yooyu kon mu wax nag ne kon unsu billahi moom zikr moo koy maye, tudd Yàlla gu bari moo lay may nga mujj Yàlla di sa wéetal, nga xam ne Yàlla loo wét bu maanaam sa yitte sax bu da ngay bëgg sax ñëpp Da nga fàtte la yow kese, dootoo amati xarit, doo amati kenn koy jëflanteel, ndax day neex ci yow nga wéet ak sa borom tabaaraka wa taala, ndax nit ñi waa ñooy dañuy xajamal sa wéet googu noonu. Ba mi nga sëñ bi wax na ci yu bare bare ci ay wax na itam ne afdalul amal, ma xalaat mooy jëf ji ëpp ci solo ci jëf yi. Waalam bi annal wa axbaru bi fawqi fikri saa ibadata santi. Loolu wax na ko, wax na ne benn waxtu wootoo xalaat moo ëpp doole, ëpp daraja, gën a màgg di nga am at moo jaamu Yàlla ci lu anta xalaat nag. Wax na ci yu bare bare daal yoo xam ni da koy tagg. Sëñ Tuubaa itam wax na ci yu am solo ci leeral nu yi ñu war a xalaat. Loolu ma ngi ca Masaalikul Jinaan, mel na ne waxtu wi yekkoor moom dana maye lépp, waaye wax na ne yi ñu war a xalaat mooy mbindee fi suñu borom yi la ci jiital. Wa xayru mal abdu yakunu daa fikar fihi samawatu wal ardu fil xabar, mooy asamaan ak suuf seeg mbindee fi suñu borom yi nga ci xalaat. Loolu dalay yokk gëm Yàlla. Tey boo xamee suñu borom mbindeefam yi am ak ni mu rëye ak ni mu xereñe ak ni mu nosewoo, yooyu dalay yokk gëm Yàlla subhanahu wa taala. Sëñ Tuubaa wax ne kon li gën ci li nit kiy jëfloo xalaatam ak di ca xalaat mooy mbindeefi suñu borom yi. Mu teg ca nag xéewal yi moo ci topp. Wa baadaha fikratuhu fi niami li annaha tazidu xubbal munimi. Maanaam mu teg ca ne ginnaaw boo bokk na ci yi gën ci wàllu xalaat, ci yi ñuy xalaat mooy xéewali suñu borom yi nga di ci xalaat. Xéewal yi wax naa ba tey ne bari na lool, mboolem lu leen dund lépp ay xéewal la. Am gi nga am rek fi ne xéewal la. Nit Yàlla dañoo wax ne foofu moom la tàmbalee, xéewal mi ngi ci nga am fi ne mënoon ngaa bañ a am de, mënoon ngaa bañ a am, waaye am gi nga am rek loolu mooy xéewal gi jëkk. Bi nga amee nag ba nga juddoo ba tey jii ba keroog ngay génn àdduna, lépp loo fi jëfandikoo rek jàppal ne xéewal la gu la Yàlla yónnee. Tàmbalee ko ci gis yi ngay gis ak kàttan gi nga amee, xool bi ngay xool ak dégg gi ngay dégg ak nelaw yi ngay nelaw ak yooyu yëpp xëy na leeral nañ ko ba tey. Yooyu yëpp ay xéewal la yoo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo. Waaw, xéewal yooyu yëpp nag di ci xalaat, di ci jëfloo sa xalaat, loolu moom moo gaaw ci jeq ci sa xol bëgg Yàlla subhanahu wa taala. Daanaka loolu sax mooy dañu neen nit Yàlla yaa ne mooy yoonu bëgg Yàlla. Fekkee bëgg nga bëgg Yàlla, da nga am juddu ci sa xol dëgg-dëgg, del xalaat ci xéewalam yi. Xalaat nag waxuñu daa am ñoo xam ne xéewal moom lañ ko jàppe mooy xaalis bu ñu am wala yu demee noonu, fekk loolu moo ci gën a tuuti. Dangay wax lu bare bare ne tey boo tëddee nelaw rek, loolu nelaw xéewal la gu rëy, ndax da ngay tëdd rek yow di wëlbatikoo ko wëlbatikuwaat, jekk gis ne nekkoo fi, dégg nga, boo demee ba noppal ba noppal nga gis ne delsi nga. Maanaam te ay fan boo ko amoon te nelawoo, kenn du xam looy nuru, dootoo doonte nit, sa xel sax mën naa jaxasoo. Fi ne ñi nga xam ne dañuy nekk ci am njàng wala am ay fan yoo xam nelawuñ, fi ne seen xel day jaxasoo. Bari na ñuy jaamu Yàlla di wër nii ak di kii nii, te ñu seen ñu jàpp ne kii bi dafay la jax seen xel mooy ñàkk nelaw yu bari. Donte nag nit Yàlla yi dëgg-dëgg Yàlla da leen di féete ci ñàkk nelaw googu, du leen wàññi dara. Waaye li ma bëgg wax mooy nelaw kon xewal bu rëy rëy ngi noonu. Waaw, wax ji ñuy wax rek xewal la. Am na ñoo xam ne Yàlla xañ na leen ko masalan, nga xam ne mënuñu wax benn baat, huu la ñuy wax ak jëflante yoo xam ne kenn du xam luñ bëgg a wax. Waaw, loolu dara gën koy xewal sëñ yooyu même boo amul dara ci àdduna, loolu rek mooy xewal yi gën a rëy. Ak gis gi ngay gis nii, gis gi ngay gis nii dara gënu koy xewal sëñ yooyu nag. Boo ci xalaat ni di xalaat ne tey boo gëmmee bañ a xool fi ne ab diir, gis ne lii mën naa ko, Yàlla mën na laa xañ bët yi fi ne waxtu wu ne man fi ne weesagut, waxtu wu ne mën la ko xañ. Loolu dara gënu koy xewal. Xewal yooyu nag sëñ bi dafa wax ne yi nit ki xalaat yooyu dara jiitu ko ci, mooy di xalaat, dégg nga, xeewal yi nga xam ne moom la defal. Yaakaar naa lépp du fi xaj, booy boo nu yem foofu rek.